Souka Mbaye. Tu ñan ñooy say gan tey?
Mbub Seydi Dee Calaw, maa ngi lay nuyu. Di nuyu sama mag ji Mbaye Daane, Pam Mbaye. Di ko nuyu lu bare bari. Mbaye Daane démb daa ñëwoon Thiès weekend, ñëw sees si nu Mbaye Daane. Yow loo sumb Yàlla nga ko daan depuis Diourbel. Nit ku baax nga Mbaye, bëgg nga say rakk, doo leen nax. Pam Mbaye mu Diourbel, waaw, Pam Mbaye mu Diourbel sama mag la, ñoo bokk Mbaye mu Diourbel, mi ngi SG Diourbel. Tey nag ajaratu ñu fi am président Macky Sall ak Amadou Wuri Diallo.
Amadou Wuri.
Amadou Wuri Diallo dañoo meree président, seen président bu bees bi. Macky Sall moo fi teew. Sall ngaa lamta arwaar pour que nuyu na la sa jeune bu rafet.
Maa ngi lay fay soxna si, di la sant, di la gërëm, di rafetlu bu baax teewaay bu nga xam ne teew naa ko si plateau bi. Di nuyu encore une fois toute la jeunesse sénégalaise. Booy maa ngi leen di nuyu. Parce que loolu lu am solo la, saafonteeg say ndaw yi réew. Vraiment maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Di wax ni ñi ngi taxaw si mbir yi, di leen sant, di leen gërëm, jërëjëf.
Dëgg la, saafonteeg sa ndaw réew loolu neex na. Nga door ko ci ñi nga xam ne rek moo di waa Pikine, mbaa dina continuer ci ñëpp?
Waa xam nga aussi mbir la moo xam ni dootutuma nekk loo xam ne dama koy bàyyi ak ay ministère de la jeunesse ak de la femme ak et cetera et cetera. Affronter les jeunes, c'est très important. Waxtaan ak xale yi. Ñu wax la seen bëgg-bëgg.
Ak li leen naqadi.
Li leen naqari. Lan mooy seen problème. Ñu def ci li nga xam ni moom la si gouvernement bi mun a def, muy lu am solo. Si loolu la taxaw. Waxtaan naa ak xale yi. Xale yi wax ma ne ma dige yi ñu digoon daaw gisuñu si dara.
Dëgg la.
Loolu ça m'a choqué parce que j'ai débloqué l'argent. Joxe nañ ko.
Lan joxe nañ ko?
Xaalis bi.
Ban xaalis?
L'État a fait tout pour jeunesse bi mën a nekk si jàmm, parce que man bi ma xoolee xale yi ni ñu nekkee si internet bi. Mer.
Waaw.
Boo nee Macky sax mel ni seen butit yi lañu gis. Loolu dafa nekk loo xam ni mënuma ko comprendre. Ak li ma liggéey pour la jeunesse, j'ai fait tout pour la jeunesse.
Lan nga liggéeyal ndaw ñi?
Pour xale yi, waxuma la yëpp pas nga, mais pour xale yi laa wax. J'ai fait tout pour la jeunesse. Donc ce que j'ai fait pour la jeunesse sénégalaise, c'est énorme.
Dëgg la, rëy na.
Mais c'est pas visible.
Waaw, moom waaw moo jaaxal.
Donc nag bi la yoon moo tax ma ne pas d'intermédiaire. Intermédiaire mënu si am.
Xam nga commencé woon nga ko fi.
Non, dama ne pas d'intermédiaire.
Intermédiaire, waaw.
Damay def contact direct Avec les enfants.
ak ñoom.
Waxtaan ak ñoom, xamal leen ne seen nijaay la, xamal leen ne leen seen papa la. Xamal aussi ñeneen ñi ne leen seen lépp la.
Est-ce que dina continuer?
Donc seen président la. Day continuer, ñi ngi waxtaan, waxtaan nañu ak Pikine. Ñu ngi coordonné beneen pour Guédiawaye.
Waaw, après?
Ñu ngi coordonné beneen encore pour Thiaroye Diamaguène. Di coordonné beneen pour Ñaari Tali. Di coordonné beneen aussi tamit pour mu ne lu fa pour fan.
Waxuma la.
Di coordonné beneen pour ñetti mbaar et cetera.
Continuer.
Xale yëpp noonu lañ leen di toppante.
Ak waa Thiès.
Di waxtaan ak ñoom Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar.
Diourbel.
Waxtaan ak waa Diourbel, waxtaan ak waa Fatick, Touba.
Touba,
Waxtaan ak Rawatina Touba, dinaa waxtaan ak ñoom 5 jours.
Casamance.
Parce que ndawi Touba man xaw ma lu ma leen def.
Casamance nag. Casamance nag.
Ci TikTok bi ndawi Touba wax dëgg fa Yàlla dañ may bombardé.
Casamance.
Gone Casamance aussi dinañ. Ñooñu jaru Mais di waxtaan ak kii.
Waaw, président. Waaw, président Macky, est-ce que yow lii lépp ngay def lu da ngaa bëgg a di nga lii lépp muy def nii sax, est-ce que da nga bëgg li nga xam ne rek moom moo di troisième mandat, est-ce que du loolu?
Non, tout sauf ça, duggaguñu si yooyu. Loolu bàyyi leen di xëcc loolu. Parce que loolu li ma leen wax munu leen fexe ba ma wax si lu leer.
Lii lépp muy def nii dafa grave.
Du ma ne waaw, du ma ne déet.
Déet, déedéet.
Loolu samay wax. Sama waxi dem mooy sama wax tey. Je suis là pour discuter avec les enfants, pour waxtaan ak xale yi, pour Je vous en prie.
Dooni waat doon Campagne déguisée la. Waaw, ñëwal.
Ànd leen ak yar. Bu ngeen nekkee si plateau di waxee nii, àndu leen ak yar, de leen ànd ak yar. Ay journalistes yu xamadi ngeen. Seetlu naa nag seeni wax.
Dañuy laaj rek.
Àndu leen ak yar, surtout yow da ngay bërëxal.
Campagne déguisée.
Déglu ma rek, man du ma ko ñuy bërëxal. Chéri Marème du président de la République, boo ma bërëxalee.
Question la rek.
Campagne déguisée. Campagne déguisée ngay def moom, wax dëgg Yàlla.
Campagne déguisée. Lan mooy campagne déguisée?
Lii nga nekk nii di def xale yi nii di
Président buy waxtaan ak xale yi. Nga ne campagne déguisée.
Moom la de.
Waaw.
Je vous en prie, yow xamoo yow kii journaliste la.
Déedéet.
Fu mu génne?
Sesti.
Mouvement kacc kacc.
Safula.
Da la bëgg a invité.
Je vous en prie, soxlawuma ay mouvement kacc kacc.
Ay jeunes la.
Kërëb mouvement kacc kacc mooy ñan? Man bu may wax ak xale yu leer laay wax, ay xale yu xam ne dañuy def ay faux contact yooyu du ma si dugg, waxuma ak ñoom. Jërëjëf.
Ah.
Mais président.
Wuyu ko pare pare gudo.
Yow.
Wuyul.
Est-ce que nekkul ni bu doon ne da ngaa yor doon entraîneur, équipe bi doxul kay, kenn mënul dàq équipe bi yëpp, est-ce que du entraîneur bi lan war a xoolaat, est-ce que mën na am déet?
Entraîneur bi ku koy dàq?
Hein?
Ku koy dàq?
Waaw, loolu de leer na.
Askan wi.
Askan wi ñooy dàq entraîneur. Askan wi dafa am période bu ñu ko war a dàq.
Wallaay azim.
Gun.
Mbub Sidi.
Waaw. Bu ngeen si yeggee ñu xool askan wi lu ñu wax.
Waaw.
Ah, léegi sa ministre yi, est-ce que jotul nga jëlee leen fi ñoom ñëpp, comme nee nga ñu amatoo intermédiaire, seen njariñ kon tey ci nguur gi la fayee ko weer rek dem tëdd?
Sëriñ bi, lii lu jëm si wàllu jeunesse yi la. Jeunesse donc ñoo nekk ci réew mi, amul ay pa, amul ay maire.
Mais pourquoi nga
amul ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, amul ay ñeneen ñu nekk ay liggéeykat ak yooyu. Ministre yooyu mën nañ fa nekk di.
Mais paa yeeg mère yi ñooy jënd ceeb beeg diwlin bi.
Te dafa metti sax ci ñoom. Jërëjëf, heure bi jot na.
Yarul.
Heure bi jot na.
Jërëjëf.
Allez, merci beaucoup.
Yar.
Kan?
Man li ma wax lu ci ne.
Réew de la président Macky te fi mu ne 2022 bëgguñu kenn woo ñu. Mu nekkoon ki nga xam ne rek moom moo di président Macky Sall, Sall ngaar lam tor arwaar Bourguédé. Dégg na li nga xam ne rek moo di ay kàddoom, nee na dafa jël initiative nag pour di waxtaan ak ñi nga xam ne rek moom moo di ndaw yi.
Gaawal no.
Waaw, Amadou, nuyu nañ la. Diallo Jéeri, ma nuyu ci ñëpp nag. Diallo, nuyu nañ la.
Am naa ko mbégte na ci kontaan no ci li nga xam ni moom la ñu wax invitation bi.
Fii ngay xool.
Wallaay no te tawaatu télé ma defe woon ni bele mu nekk suma kon bi mu nekk suma caméra.
Fii, Bii la, bii la. Bii mooy sa caméra.
Waaw, maa ngi ko gis no. Wallaay di wax ni kontaan naa ko no ci dalal bi no.
Waaw.
Maa ngi soog a jóge ci boutique ba no. Yéen a ngi doon dégg ngeen wax ceeb yokk na, wàññi na. Ah, ceeb munul wàññi na parce que suma stock jeexagul. Boo ko laaj no du tontu.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Waa Amadou. Li tax ngeen di kontaanoo leen ci ki nga xam ne rek moom moo di Amadou Doumbouya, président bees bi?
Gis nga Dumbuya dafa fuuy. Dumbuya ku fuuy mooy Dumbuya.
Astafurlah.
Dumbuya mu ngi def coup d'état no, ñu ngi tàccu no, ñu wax ne wii wii Dumbuya no Dumbuya, mais ndekete no kii no Yaya Jammeh numéro 2.
Déedéet kay. Ndax lan loolu?
Dafa soof Dumbuya.
Fii nga koy waxee Sénégal gi.
Fii laa nekk ma wax no.
Ok.
Fii laa nekk ma wax ni Dumbuya dafa soof no.
Vidéo bi yokk ko.
Nañu ko daggan no, ñu partagé ko no. C'est ma fou, maa ngi Sénégal.
Je m'en fous de ça.
Naa cokkeer yi. Gis nga Dumbuya. Nan la ñu mun a wax ne torokal Seydi Dalein Diallo?
Wallaay, génne ko ci biti.
def ko Torokal ci bitti. Ak caleçon. Seydou Dalein Diallo sol caleçon. Dumbuya genne ko buccag ndar kam laa wax ci nde keram ne ko gennal ak caleçon Seydou Dalein Diallo. Kenn musul gis yeelam. Yeelu Sellu. Sellu kenn musul gis yeelu Sellu Dalein Diallo.
Mbaa yeel ya weexul?
Yeel yi weex fur seddaay la. Sellu may ñu ko sax no mu milenu mu diw tànkay.
Ban heure la génn, ban ko génne?
Fajar sew lenu genne Cellou Dalein Diallo. Wax ko ne genn ci bitti ak embo.
Ak Am.
Embo yere. Sellu genn no koo xam ni dafa war a nekk président la Guinée no. E nga jël ko nga torokal ko comme noonu no.
Ci opposition la woon. Ndeysaan.
Dumbuya Dafa fuuy.
Ndeysaan.
Waaye gisagul dara no.
Loolu koy waajal.
Ah, loolu ko moo yore fetal bi. Kenn mënu ko fetal ndax moo yore fetal yi gën a baax no. Lépp no Alpha Condé ñàkk a muus moo ko jëndal fetal 12 tereren météraay Guinée ñëpp yor lewal weer mukk doom pistolet Tuuba mooy pistolet yooyu no.
Ba dafa ragal lu sax vert du noir yooyu muy takk. Yooyu.
Bandi la. Kenn mun a lu ko te moo Moo gën a ngand Guinée.
Kuy bandi?
Nga bañ a wax ñu lay jël si fii.
Moo gën a ngand Guinée, moo gën a ponkal Guinée.
Kuy bandi?
Ah, Dumbuya pire la. Wallaay wallaay wallaay.
Yaay laaj muy tontu.
Lenn laa la bugg a kamal no émission bi bu ko kenn def français. Si nga ko def français. Li daloon cadda no dinañu dali no yaa laaji ma tontu. Wallaay no émission bi olof la. Bu ko kenn traduire.
Nga defoon Dumbuya, nga defoon Dumbuya déggul olof.
Dumbuya.
Nekkoon na fii Thiès.
Dégg na olof de.
Ah.
Nekkoon na Thiès.
Waaw, nekkoon Thiès. Noo def ba xam ne Doumbouya nekkoon na Thiès?
Ah, fii de damu jàng fi.
Fi la doon jàng. Da nga ko xamoon fii.
Wax nañ ko.
Yow de nga xamoon Doumbouya.
En tout cas daal wax naa la lu ma lay wax.
Déedéet, wuy ma, wuy ma Doumbouya.
Su Allah jaɓino Doumbouya no bu ngeen jëlee kii bi ngeen jokk ko ambassadeur yi. Wallaay di ngeen xam ni problème bi no c'est pas moi ak yow.
Dégg na du maag yow de.
Lu leer laa wax.
Du maag yow de, du maag yow. Dégg de.
Defa nga yow pelente bu ñëw fekk na la.
Moo tax.
Pelente nga ñëw no fekk na la. Loolu na la leer de.
Amoon na yaa.
Pelente nga ñëw fii fekk na la.
Am caat.
Yow yaa fii la la fekka. Cadda fii la la fekka. La Guinée no mi ngi ñëw no.
Gis na Guinée. Yaa wax nag, yow yaa ni. Yow yaa ni yow yaa ni kii.
Cellou Dalein laa wax dina la wax.
Déedéet,
Yow yaa wax yeelu Cellou dafa weex.
Yow yaa ko wax.
Yeelu Cellou Dalein Diallo.
Moom moo ko wax, yow yaa ko wax.
Yaa ne yeelu Cellou Dalein Diallo dafa weex pour génn ak
Baa weexul woon. Dama ne la, dama ne la baa yéene weexul yooyu.
Yéen la yaay laaj muy tontu.
Su Allah jaɓino billaay.
Dese ngeen 2 minutes.
Des na 2
De yow yaa ni ma déglu ma, dama laa laaj.
Ma làmmiñ du lekk.
Déedéet, ah yow da doo may ma nag de dëgg.
Wallaay doog.
Déedéet de.
Geweli nga ma nekk geweli ci Pula Fuuta. Bu fekkee ne de nga.
De yow da nga ni dama déedéet, yow mënoo maa dugal de. Dootoo ma dugal nag.
Soxna si, mbir bi yow la. Amul yaa yaa Laaji, yaa laaji, boo laajul woon du tontu loolu.
Déedéet, yow yaa ni Dumbuya. Yow yaa ni yow déglu ma, yow yaa ni Dumbuya bandi la.
Yaa ma laaj.
Yow yaa ko wax.
Piiri, man piir laa wax, yaa wax bandi, man ma wax piiri. Yow nga wax de Dumbuya bandi la, ma wax piiri. Yow nga defe ne munu nga seetu noonu. Yaa ngi ni wax nga Dumbuya bandi la.
Yow dama ne Seydou Ndara Diallo ba mbaa génnewul ak tànk yu weex. Yow noppil yow.
Simbang.
Yow noppi, bàyyi bu ma wax ak ci wax bëgg maa dugal man kenn déglu ci wuy ma. Dumbuya waxuma loolu, dama ni la. Ba xam Waxuma Seydou Ndara Diallo président bu génn lu amul problème.
Dumbuya de.
Loolu amu ci, amuñu ci benn problème, mais Dumbuya dama la wax ne dafay takk ay verre, nga ne ma dafa bandi. Yaa ko wax.
Astafurlah, ci yow nga ne dafay takk ay weer, nga ne Dumbuya bandi la.
Yaa ko wax yow mii yaa
Wallahi am nga jafe-jafe na. Ñu ngi wax président Macky Sall te Dumbuya amul caakaan de, day déclarer guerre yi léegi.
Jeex na sax.
Boo deful ndànk, Dumbuya mooy Poutine Afrique.
Waaw, jeex na.
Allez, jërëjëf. Et di ko souhaiter joyeux anniversaire par anticipation. Taba suba la anniversaire am. Voilà, suba ci 8 mars bi ñu koy souhaiter moom Thiaba Naati madame Ndiaye, happy birthday to you. Di wax ni que nag suba ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ay.
Incha Allah.
Les femmes.
Incha Allah.
Incha Allah ah.
Jaajëfal nañu la bu baax a baax Souka Mbaye, di jaajëfal ñu ni bokkaloon plateau bi. Ni nga ko waxee rek, ñu souhaité ko un très joyeux anniversaire moom Thiaba Naati chérie Ali Badara Ndiaye madame.